Hello guys, c'est Douzi Pro comme d'habitude, Gentle Boy. Maa ngi leen bëgg di leen siyaar, mais gars yi, son bi moom, macha Allah, zéro faute, neex na trop. Indi nañ fii ah Tacko Fall, ñu ni deete waaye ñu teg fi ay ñaara, ñu ni deete waaye ñu ni néegu góor, mais néegu góor bi moom taarkaal, macha Allah. Clash am na wala amul, kenn du ko laam-laame. Li ko gën yokk mu génn sax clash yi la, mais man daal li mu see rey man mooy moom laa leen bëgg a génneel tey, mooy punch line yi, macha Allah, déglu leen.
Ku mer tampi Aziz Samb joxol boy sip si crack tampi ko.
En place Maarifa Gang, xam-xam bu bàyyi ko ba koos doyal nañ ci rëkku potti brom flow mbotti. Ñu wax leen xar leen tànk tubéy ngeen koy xotti. Teg nañ gém ci loxo Tàkku Faal ku yóotu toqi muuma ngeen jox seen micro léegi jàng yi tas jant bi feeñ na lamp yi fay. Whatever happen in Vegas, million si poche maye po ak sama camaro. Bu bëggee xam flow yi ma am kontel ay bakkanu omoro. Bul rek man contre réglel say règle douloureuse rabato li ngay def moo may jaw ma xuus ak duudu bës doo silwi sa ba romb yamba la gën a fonk kaakaam.
Ok, bu réglé man compte réglé say règles douloureuses, lii moom waajee ko moom amul sikki sàkk, parce que am na fenn fu mu naan sama kumpa nekkul bubs, am na ay rappeurs yu publier gul seen string yi. Fii nii am na rappeurs yu publier gul seen string yi, ñii la doon waxal, parce que mi ngi naan string yi moom, string moom gars yi dañ koy publier, duñ ko publier, genre boobu noonu. Ak Brick bu ñu génnee seen album ba léegi gisugul ñu publier seen string yi. Kon aara tontu na ko fii.
Joxol boy sip si crack tampi ko.
Ku topp flow bi rangé ni idi ak ay problème mu fond. Ku topp brique ci at bu bees day génne it ngay génne son. Dama seexlu seen verre yi, mouchoiru monk moo koy fomp. La bëja rap bi kenn du génne ba mel ni dam leeni xon. Gém bi ni Oscar, rappeur yi mbalax individuel soppi gang yi ASC mboti pom Navajo NBA ba ñuy organiser course rap bokkuma seen départ ba ñu accès ci ligne d'arrivée fa la ma toog di leen xaar. Fii ku ne xam na ku ne bant bu gudd la ñuy laale rëq ndigg boy patt seen bët ñu naan ma yow laa la terroriser leen nekki ne pale man la Camon Town toogu rappeur dama ci siis ba dee dos de mor laam jarul changer flow dooma jommal booy rabato benn la ba léegi fël-fëla tuddaat aji nomato chien bois caravane.
Waaw, mais Dayza du nit, sérieusement du nit. Ba dégg ngeen punchline yi, chet tet tet tet, punchline yi dafa dope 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 dope, wóor na Yàlla. Non, Dayza il est tellement fort. Première punchline, déggul: bu ñuy organiser course rap bokkuma seen départ, doon yegg si ligne d'arrivée fekk ma toog di leen xaar. Pop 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 pop. Jëla deuxième bi. Fii ku ne xam nga ku ne bant bu guddal la ñuy laale rëqandiku rappeur patal sam bët naa la yow laala, yow laala. Li moom kuy melomaan dëgg war nga xam lu mu bëgg wax. Yow laala, yow ba nga rëqante ba léegi xam nga yow laala. Mooy gaan boobu noonu nu mu tuddoon prési. Xam nga instant bii nii mënul wax rëqandiku rappeur doon seen prési. Non, non, dafa ne rëqandiku rappeur patal sam bët yow laala. Non, rëqandiku rappeur patal sam bët ñu naan ma yow laala, parce que laala prési la tudd woon. Léegi moom mënul ñëw rek ni rëqandiku rappeur maay seen prési, mënul nekk te fa mu punchline. Non, Dayza du nit, wër na Yàlla. Mais sama gars yi, ñii du nit de, wër na Yàlla. Mais maa ngi leen di bégg di leen shout out, continuer de abonner Douzi Pro. Ciao.
Ku mer, ku mer, ku mer.